Yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage.
Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am xéewal mooy.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër. Mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. Sant nan sant nan sant.
Jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam, di seere na mooy jaamu bi Yàlla sunu Borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ñaanal sunu way dawlu ya ca barzaq, Yàlla leen sunu Borom yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu sunu Borom saxal ci njub ba faaw. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla sunu Borom dëgg-dëgg ragal, te góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam te wattandiku ko ay tereem. Bokk na ci ndigal yi sunu Borom yi tabaraka wa taala mooy sàmm kóolu téef, sàmm kóolu téef. Ba kii kóolu téef lu am solo la lool. Sunu Borom wax ne téef de bi ma ko gaaralee asamaan ak suuf ak doj yi, dañoo gàntal, dañ ne ko: ah, ñun Yàlla amaana moom ñun attanuñ ko, ñemewuñ ko it. Teewul doomu aadama ñeme lu doj yi ñemewul, lu asamaan si ñemewul, lu suuf si ñemewul. Doomu aadama moom daal ni man de na ma Yàlla jox loola. Muy loo xam ne sàmm ko day jural doomu aadama bi ak texe àdduna ak alaaxira. Ñàkk sàmm kóllëre wala kóoluteef dafay waral doomu aadama bi perte àdduna ak alaaxira, waliyaadu billah. Bokki jullit yi, Yàlla moo ñu digal, Yàlla moo ñu digal ñu sàmm kóllëre, ñu sàmm kóoluteef. Yàlla tagg na ñooñu ne ñoom ñooñu maa leen dig àjjana. Ñi nga xam ne ñu sàmm kóoluteef, Yàlla nee na àjjana laa leen dig, ñoo ko moom, ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Qad aflaha almuminuun ba muy lim: alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, walladina hum an illaghwi mu'ridun, walladina hum lizakati faa'iluun, walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwaji aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru ma'lumin, faman ibtaqa dalika fa ulaika humul aadun, walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raahuun. Moom laa soxla sax nag, mooy ñooñu sunu Borom da leen a tàgg, ñi nga xam ne amaana yi nga xam ne doon na seen digganteeg Yàlla, subhanallah, doon na seen digganteeg seen moroom yi jaam. Sunu Borom ne ñépp, képp koo xam ne ma ngay sàmm loola, ñooñe danañ xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu gëm Yàlla lañ. Bokk jullit yi, Yàlla nee na na ngeen wattandiku di wor. Xam ngeen ne ñàkk amaana, te mooy ñàkk kóllëre wala ñàkk matal kóoluteef, loolu mooy wor. Yàlla nag nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen ko def, rawatina nag ngeen di wor Yàlla wala ngeen di wor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laa taxuunu llaha wa rasul la wax. Ndax lan mooy nit ki saa boo xamante ne nii la dox diggam ak boroomam, lam jaayante woon ak boroomam, jaayante ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bu dee dakaa mataliwut wala dakaa bàyyi def leneen, kooku daa def xiyaana, wor la def, wor. Yàlla ne nag bu leen ma waree war rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen mënatu leen a am li ñuy wax Sécurité amaana. Ndax lan mooy bu ñu ko defee rek da ngeen de wa taxuunu amaanaatikum. Li leen doon may jàmm, subhanallah, li leen doon may kóllëre, nga xam ne ku tëdd nelaw am kóoluteef ci sa alal, am kóoluteef sa njaboot, sama xel dal ci lépp. Loola la koy maye doomu aadama bi mooy kóllëre gëm kóllëranteeg boroomam, kóllëre gëm kóllëranteeg yónnente bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, mu fas yéene sàmm ko. Bu ñu ko sàmmee rek, bokki daal di am jàmm àddina ak alaxira. Bokki jullit yi, sunu borom nee na ñooñu nga xam ne ñooy sàmm kóllëre, ñoom de ñooy ñi am ak texe. Ñi ko sàmmul nag ñooy ñi nga xam ne ñooy ñàkk jàmm àddina ak alaxira. Kóoluteef nag, bokk yi, buñ ko waxee lépp ngi ci biir. Baat la boo xam ne baat la bu yaatu, mën ngaa dugal mbooleem jaamu Yàlla yi, kóoluteef ngi ci biir. Ndax loolu moo tax suñu digganteeg sunu borom subhanahu wa taala mooy jaamu ko. Kon jaamu Yàlla yépp ñu ngi ci biir al amaana. Naka noonu mbooleem jëflante yu ñu jëflante suñu biir man ak yéen, na ngeen xam ne kóoluteef ma nga ci biir. Mbooleem relation boo dox doggante, moo xam diggante nit ki soxnaam la, diggante nit ki ak ay waajuram, diggante nit ki ak ay dëkkandoom, mbooleem loo xam ne yaa ngi koy jëflante ak nit, na nga yëg ne am na loo war a sàmm bu baax sa digganteeg moom, muy kóllëre googee nga xam ne Yàlla leen ko boole, diine ñëwaat boolewaat leen ko, ak dëkkandoo boolewaat leen ko, waajur boole leen ko, ba li ma ko waxee ba mu jeex. Mu mel ne bokk yi, loolu suñ ko déggee man ak yéen, kon kenn ku ne war naa góorgóorlu bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk ci yéen ñi ab sàmm la. Di maanaa kon am na kóllëre gu ko Yàlla wóolu ba jox ko lam koy sàmmloo. Ndax kuñ joxul dara moom, kuñ joxul dara kenn sàmmloo la dara. Waaye doomu aadama nag, kenn ku ne ab sàmm la ca la ko Yàlla jox. Fu mu tàmbalee doomu aadama jëmmam, doomu aadama ab sàmm la ci jëmmam. Daa am lu ko Yàlla digal ci jëmmam ji, daa am lu ko Yàlla tere ci jëmmam ji, am lu Yàlla bëgg ci jëmmam ji. Moo tax doomu aadama moomul boppam ba lu ko neex def ci boppam. Subhanallah, nit ki sëñu te rey boppam. Naa la mooy loolu amaana la sa diggante Yàlla ak nit ki. Lépp lu yàq am xelam, bu gisee ñu naan sàngara araam na ak ya aju ya ci aju, ndax lan mooy day tax yooyu day yàq nit ki am xelam ba dootu mën a taxawee li tax Yàlla bindal ko bind ko. Moo tax kon doomu aadama ci boppam ndeke Yàlla dana ko laaj jëmmam ëllëg, ndax doon na sàmm ci rëm yi nga xam ne Yàlla dénkoon na ko, ndax doon na ko sàmm ci zahir, doon na ko sàmm ci baatin, làmmiñ waag bët yaag mboolem suñu juróom-ñaari cër yi ñu Yàlla jox. Kenn ku ne Yàlla da laaj am kóolute ci yow ba wóolu la jox la ko. Ba léegi Yàlla dana laaj sa cër yooyu ndax doon nga ko sàmm wala sàmm ko. Doomu aadama saa bu demee ba jot li ñuy wax sanu taklif, mooy nekk mu kàllaf, responsabilité day daal dooleeku. Ni ko Yàlla sàmmaloon boppam day dooleeku. Léegi day daal commencé di sàmm pas-pasam, ngëmam, diggam ak borom subhanahu wa taala, sàmm diineem. Ndax loolu kóoluteef la gu tax diggam ak boromam ginnaaw bi mu nekkee mukallaf. Ndax nit ki bu nekkul mukallaf, sharia mooy diine du dawal ci moom ay àtte. Moo tax saa bu nekkee mukallaf nag, léegi dañ naan yow sañatoo lii, li nga sañoon bi nga nekkul mukallaf, boo nekkee mukallaf sañatoo ko. Ki nekkul mukallaf bu julliwut du am bàkkaar, déedéet, du am bàkkaar. Waaye mukallaf mi nga xam ne moom mi am na 58 at masalan, kooku bu julliwut day am bàkkaar. Ndax lan mooy daa bàyyi lu ko Yàlla, lu Yàlla farataal ci moom la bàyyi. Kon nit ki saa bu nekkee mukallaf, ay responsabilité am ci lay commencé di gën di bari ci sàmm diineem, ni ma ko waxee léegi, sàmm pas-pasam. Su ko Yàlla dogalee mu dem ba takk soxna, responsabilité daal di gën a dooleeku. Bu takkee soxna, responsabilité day gën a doole, ndax léegi day sàmm boppam, war a sàmm njabootam, te mooy soxnaam si. Bu xamutoon diine, moo ko war a xamal diine. Su tegutoon ci aw yoon, moo ko war a teg ci aw yoon. Bu màggi woon ay jikko yu rafet, moo ko war a def ci moom. Nga xam ne moom lépp loo xam ne daal moo aju ci diineem, boobaa Yàlla bu ëllëgee Yàlla dana laaj borom kër bi: ndax sa soxna sii ni nga ko doon soññee ci sa bopp, Mu di la toggal ak yàkkal ak di la defal la nga bëgg, ndax yaa ngi ko daan soññ ci li ko boroomam subhanahu wa taala digal wala déet. Loolu ñu ñëpp na nga xam ne Yàlla daañu ko laaj, ndax kóoluteef la gu dox suñu diggante suñu borom. Moo tax ku mënta yor soxna, Yàlla du loo takkaloo soxna. Même l'islam dañaa la takk soxna du farata. Naa takk soxna, képp koo xam leer na ne boo yoree soxna doo sàmmi àqam, la la Yàlla digal ci moom doo ko def, yow da nga war a toog rek dem nekk ab làbbe fële di jaamu Yàlla rek ba daje sa borom subhanahu wa taala. Ndax lan mooy bu la leeree ne boo takkee soxna yaa ngi koy lor, yaa ngi koy xañ ay xàqam, yaa ngi koy doyadal, yaa ngi koy mettital. Loola bokk yi, lislaam Yàlla du tekkee lu mënut. Moo tax ku mënta yor soxna day naan la yow kon takk soxna waru la, waru la. Ba ca topp mooy su Yàlla dogalee soxna si ñëw na ba ngeen am ay doom, responsabilité yokkati na. Léegi yow Yàlla mi ngi lay laaj sa jëmm ji, di la laaj sa soxna si, waaye di la laaj sa doom yii nag, ndax jàngal nga leen, ndax yar nga leen, ndax teg nga leen ci siraata mustaqima, ndax maanu nga seen diggante. Yëpp mbokk yi, na ngeen xam ne man ak yéen lu ñu Yàlla dénk la, am ci ñun yaakaar. Ku wërta yor doom, Yàlla du ko jox doom. Ku munta yor doom, Yàlla du ko jox doom. Mbokk yi, nañ ragal Yàlla ci suñu doom yi. Bu kenn tuumaal Yàlla naan xale yi kenn mu leen dara, loolu ëpp nay wax. Kon day mel ne Yàlla daa teg loo mënu dara. Yàlla kenn ku wërta yor doom du ko am mbokk yi. Ku Yàlla jox doom, xool na ne leer na la mën nga am doom, xëy na leer na ne mën ngaa yor doom. Léegi nag mu des sa responsabilité, ndax nangu nga caa sonn coono ba mu laaj wala defoo ko, def nga ko. Mbokk jullit yi, nañu xam ne kenn ku nekk ci ñun ñi Yàlla dana ko laaj. Noonu lay toppee ba ca ka Yàlla jox kóoluteef ci diine, nitu diine ka nga xam ne ay nit yu bare, ay mbooloo, ay mbooloo, ay junni junni topp sa ginnaaw ngir Yàlla, ngir yaakaar ci yow Yàlla, ngir yaakaar ci yow diine. Subhanallahi wa bihamdi. Kooku di nelaw guddi moom, ragal naa war naa néew li nelawam de. Kooku damay wax ne est-ce que kooku ëpp ñëpp responsabilité? Foog naa ko sëriñ si, bu kenn ku am responsabilité, wallahi amul ku leen ëpp responsabilité fa kanam Yàlla. Nañ ci bàyyi xel baax. Ndax ki ne la damaa topp sa ginnaaw, boo ma digalee ma def, boo ma teree ma bàyyi, te Yàlla rek a tax ma def ko. Jël alalam di la jox, jël njabootam jébbal la. Bu doon liggéey sax nga ne ko damaa soxla mu bàyyi liggéeyam ngir yow, léppam la la jox ngir Yàlla. Subhanallah. Ah, mbokk yi, loolu rëy na de. Ak a neexoon sëriñ si ñu yëg responsabilité bu rëy boobu fa kanam Yàlla. Naa lan mooy bis dana ñëw, sëriñ bi teew, Yàlla teew, ña toppoon ci ginnaawam, Yàlla na leen wax yow, ndax ñii lañ la toppee woon doon nga ko sàmm, ndax daa nga yittewoo seen mbirum diine? Sa taalibe yi jàngutoon, mbaa yaa ngi doon yittewoo ñu jàng? Sa taalibe yi nga xam ne dañ daan jëfandikoo lu xaraam, mbaa yaa ngi leen ko daan tere? Sa taalibe yi nga xam ne xam nga ne ñii alal ji ñu yor lewut, mbaa yaa ngi leen ko daan wax ne wattandiku leen di wuti alal ju lewut, ba mu jeex, ba mu jeex, ba mu jeex. Lu baree bare la bokki. Te loolu mën naa wàcc Yàlla ne képp koo xam ne nit topp na sa ginnaaw ngir Yàlla, wallahi da nga dajeek Yàlla. Yàlla laaj la ndax doon nga sàmm loo àq joojee nga xam ne amee la nga ko jëmm jooju topp sa ginnaaw ngir Yàlla. Bokki jëli responsabilité gën naa yaatu sax si sëriñ si. Dem na ba ci ñii nga xam ne ñoom la Yàlla jox àdduna. Xam nga ne woon naa doomu aadama bi jëmmam la moo jiitu ci moom, soxnaam topp ca, ay doomam topp ca, ba ca toppaat mooy ñu jox la responsabilité ci état. Maanaam moo xam responsable bu ñu lay jox, moo xam dañ laa fal imam. Yow imam bi, na nga ragal Yàlla ca kàddu jullit gi ñu la jox, kàddu Yàlla gi ñu la jox. Xam nga imam du dara. Imam mooy koo xam ne jullit dañ kaa doyloo fa seen diggante ak Yàlla. Loolu rëy na de. Moo tax yow boo taxawee fi seen kanam, loo leen wax lu dul Yàlla, bu ëllëgee du yaa ak ñoom, yaa Yàlla. Bàyyi ji li may xutba, wallahi lépp lu ma fi wax, bu dee dëgg bu dul dëgg, yéen seen yoon ñëwut maag Yàlla. Moo tax damaa fas yéene, su may fas yéene li may wax it, moom daal neex na naqari na, naa fas yéene muy dëgg rek, ngir Yàlla laa dajal ñuy dëgg. Ndax leen yéen seen jaan wàcc na de. Fa ngeen li ngeen woon def, def ngeen ko, mooy wut ngeen, jàpp ngeen kii doy na leen rek, ngeen teg ko. Bu àjjuma jotee ñëpp toog di ko diglu, mu war leen a wax li tax ñu teg ko fi, te mooy wax leen Yàlla, wax leen yonent bi, leeral leen seen diine, ngi ne ku delluwaat xam ne Yàlla rek a mat a jaamu. Subhanallah, loolu bokki woyefut. Loolu kon day doon ko ci sa responsabilité yi nga amoon, sa doom yaag sa soxna ak sa jëmm ji. Imaam gi dañoo doole ko ci àttekat bi ñu fal.
Président bi ñu fal mu yor réew mi, ministre ya ñu fal, député ña nga xam ne sax dañ leen jox sax ay ñi di gox goxaan. Mbokk yi, bu ñu nee réew mi tey fi mu toll, moo tax lu doy waar la de. Léegi am na ci mbokki jëmm yoo xam ne nii métti na lool. Ki nga xam ne bu daan xëy balaa taal cinam, daa xëy ba wàcc soog a am lu mu dépensé. Gis ngeen fan yi, mbokk yi, dund gi lépp lañ yokk. Yokk gi, mbokk yi, am na ñoo xam ne sax yëguñu ne yokk nañ, ndax ñoom seen dépasse xamuñ sax li ñuy dépasse fu muy jógee. Ñooñu du ñu yëg yokk. Waaye borom peel bi, borom peel bi nga xam ne mën naa am 2000 la am par jour, ñu dem yokk kilo ceeb léegi 80 lay jar, litre diw léegi ma nga ci 5000 daanaka. Waaye sëñ bi, mbokk yi, ñii bu ñu ragalul Yàlla ci ñun, bu ëllëgee bu ñu dajeek Yàlla dana métti. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen ñu jiite, ragal leen Yàlla ci jëmm yi nga xam ne leen wóolu woon. Ndeysaan, te kóolutef la moo dox suñu diggante état bi de. Kuñ fi fal dañ la wóolu. Wallahi, subhanallah. Waaye nag gis nga, boo falee ku wóorut, maanaam boo wóoloo ku wóoruwut, lii rek la ñuy jural. Gars yi, mboolem ñi nga xam te ne nii, ñu ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci nit àdduna yi, buñ la bëggee nga fal leen, lañ lay wan, lañ lay wax du bokk ak buñ faloo la ñuy def. Kii fi nekk nii dana woon su ma faloo moom, li may njëkk a def mooy wàññi, wàññi rek. Xëy na daa sonn ci wàññi moo tax mu yokk. Fan yii de moom wàññeetu, da yokk. Te yokk bii nag, mbokk yi, wallahi, xëy na am na ci ñoo xam sax yëguñu ko, waaye li ma wax nii, Yàlla rek laa koy seeral. Sama xel day dem ci ay ñoo xam sama xel day dem ci mu leer ma ñii ba mu yokkutoon dañoo sonnoon lool ngir luñ jox seen njaboot. Boo ko yokkee, fu ñu jëm ñoom? Ñu naan gone yi bu leen dem ci réew, bu leen dugg ci gaal yi. Gooy booy bu ñu dugg ci gaal yi, fu nu ñuy def? Encouragé moo dem ci gaal yi de mukk. Waaye nit ki bu dee yow lam doon am ko si néew, téye nga ko, te yow saa bu lu xoolee yàgg sa njaboot, yéen a nga dëkk kër yu baax, di lekk lu baax, di sol lu baax. Ñoom lu ñu lekk sax amuñu ko, te nga leen du leen fi génn, toog leen fii. Doy na war de. Moo tax damay wax ne responsabilité sëriñ si am nañ ci wàll ci yokkute bi. Nañ wax ak ñii si nit yi diine yi, ñoom état bi ñoom rek lañ bàyyi xel. Bu ñu waxee ñu dégg leen. Bàyyi jiili bu waxee kenn du ko faale. Fii laay toog, waaye sama wax ji du weesu koñ bii. Yàlla xam na ko, sama koñ bi du ko weesu. Waaye am na ci ñoo xam ne bu ñëwoon waaye wax leen, yërëm leen askan yi. Waaye bu ñu leen waxee ñu xam ne ndax nag ñooñu nag bu ñu waxut ñoom it am na responsabilité fa kanam Yàlla. Wallahi alazim, sëriñ si bu ñu waxut ci lii kaw ñoom, bu ñu waxee gaa yi def nañ wax ak ñoom. Yàlla ñu Yàlla suñu borom boole ci ñi nga xam ne dañuy sàmm seen i kóllëre. Lépp lu ñu wóor, lu ñu la wóor ba nekk, Yàlla nañu ci Yàlla defal mën a génn, ñu mën kaa sàmm. Moo xam suñu jëmm ji la, moo xam suñu soxna yi la, moo xam suñu doom yi la, moo xam lu ñu mën a def ci àdduna te bokk ak jullit yëpp. Yàlla ñu Yàlla may tawfiq ak ñu ragal Yàlla ba mën kaa joxe ne ko Yàlla suñu borom bëggee.